Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fan yi passé tegoon nañ fi benn vidéo bu ànd ak ay image ñoo xamante dañoo damm seen tànk yi, ñii ñu toj seen bët yi, ñii ñu gaañ leen façon gaañin bu nekk, ay nit ñu bari. Mais dama ciy gis yenn commentaire yoo xamante ni dañ doon wax naan image yi nii yéen a ko monté, waaye loolu amul ak yu demee noonu. Mooy naaféq yi rek, ñi nga xamante ni ñoom dañoo fanatique ba nga xamante ni lépp lu ñëw ñoom nu ñuy fexe ba li ñu gëm ñu défendre ko rek, loolu la ñuy def. Léegi nag vidéo bii ñu leen di tegal bii nii, nit ki mu dal moom moo dem ba ci sëriñ bi toog ak moom di ko expliquer A ba Z. Léegi nañu xool ba xam lii ñun ñoo ko inventé wala dëgg la. Mi ngoo ko.
Mu ne ma Baay Faal yi ma dóor. Ma ne ko ah, loo def ban dóor la? Mu ne ma defuma dara. Ma xool ko ci physique am tamit, kaw ba ci suuf, leetar ba Sëriñ Abdou Lahad bindoon nga yeesal ko, gisuma melokaan wu ci nekk ci dongo boobu noonu, ndax teel nañ koo am, ndax ci kër diina la juddoo, kër yoonu murit lañ yaroo. Ma ne ko nan dem ma laaj Baay Faal yi lu waral ñu dóor la. Bu ñu demee foofu ñu won ma kenn ma mooy jëwriñ bi. Ma ne ko ku baax, dongo bii lu tax ñu def ko nii? Mu ne ma kenn dóor ko, da nga koo ba max mu daanu. Ma ne ko ah, loolu de kon Yàlla rek moo ci mat seede, bàyyil ma yóbbu ko ci clinique bi ñu faj ko. Man maa ko jàppal sama bopp, indiwaat ko ba ci kër bi may dem nag, ñetti taalibe topp nan ma ci taalibe tarbiyo. Buñ demee ba ci kanamu Baay Faal yi bi wax bëggee dugg sax, maa ne leen déedéet, ñii dañuy liggéey Serigne Touba te ñun doona waroon futteeku ànd ak ñoom ci liggéey Serigne Touba bi. Li ma leen di ñaan leen la, wax bu fi mënta judd bu dee ci man la jëm tamit, li ma leen di ñaan yéen ñëpp booloo leen rek ñëw sama kër kii, ma ànd ak ñoom jiital leen ba ci sama kër. Maa ngi koy wàcc Serigne Touba. Bi ma duggee ci kër gi, benn baat laa wax njaboot ñuy tarbiya: ñu nekk ci ciment bi nan dem, ñu nekk ci xeer bi nan dem, ñu nekk ci fer bi nan dem, ku ne nekk ci liggéeyam. Mutul 10 minute, mbooloo mu baree bare bare wàcc gaw kër gi, xeer yi tàmbali, yat yi tàmbali. Ma ne lii lu mu doon? Taalibe yi nar a génn. Ma ne leen bu kenn génn kër gi, man maa génn. Ñu jot a ñëw ci buntu kër gi, maa leen def nii, baara leen, ne leen sëñ, lépp lu leen man ci yëkkati, wax leen ma lan la, ñu waxtaane ko, ndax yéen de kër gi ngeen bëgg a ñëw nii da ngeen koo xamut, waaye bu ñu waxtaanee doo leen fi ñëw nii. Ñooñu digluwul ma, mayuñu ma benn temps. Ci loolu ci la njaboot gi tarbiyu dégg coow li, ñoom it ñu ubbi buntu kër gi daal di génn. Foofee nag Mbàkke, muy alxamis, fala ab jote tàmbalee ci seen diggante, ndax damaa jàpp ne ci diine sax moom nañ ñu bëgg a fekk ci biir kër ga songuñu fa, am na lu ñu diine may ñu war a taxaw nag, maanaam daal di rawale suñu bakkan ngir maanaam tooñal gi moom ëpp na, ndax ci dong bii rek la jóge, waaye la indiwaat mbooloo ma ñu ñëw songu kër gi, nee na daam li ni seet wala nangam nangam, dajji buntu kër gi, dajji buntu saal yi, dajji buntu néeg yi. Luy teraanga nekkoon sama kër ba fii may waxante yow ni Mbàkke, amul dara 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 lu ñu fa bàyyi. Toj verre yi, yàq néeg soxna yi, yàqati yëpp, génne. Tey ci tey lii nii 27 xale ñoo tëdd lalu hôpital. Alxamis jooja mu xewe ak léegi nii, taalibe yi ñoo doon jëf jëf ji ak man. Lii moom Mbàkke day diis nga gis ko, waaye ay kii la rek. Waaw, day xaw a diis ndax gaañu gaañu yi dafa jéggi dayoo. Ma entre leen ci ñetti hôpital yu bokk fii ci Touba, muy jéemul di jannatu di mat la ba foo seen, ndax ci ñenu gaañ am na ci ñoo xam ne ban joxee seen bopp Serigne Touba, ñi ku umpale Yàlla Serigne Touba du tax ñuy wax. Kàddu gu ne dal na ci man tamit, waaye ay wax wala ay jëf bu nu taxee di daw wala ñuy xool ginnaaw, ñun doon xamuñu leen. Ñuy napp nabi di góorgóorlu di leen teg ci yoonu Serigne Touba rek ba lii fekk leen fi. Am na ñoo xam seen waajur dañoo jógee Dakar, ñuy jógee Thiès ñëw. Ñu waral coow li nag ñoroon na gën a bari. Alxamis ci la mbir mi xew. Dëkk boo tudd ci Sénégal am naa fa mbooloo moo xam ne ñu ngay nab nabi ci Serigne Touba ci bisu bopp, muy bisub àllarba, muy bisub alxamis, muy bisub samedi. Mbooloo mi fi ñëw nag alxamis ci guddi mooy daayira Ndar. Danoo daayira ba minuit ci guddi, ñu am annoncé ne waa kër sëñ bi ña ngay jàppante Touba, ñooñee wàcc seeni rajo. Ci fajar gi lañ dugg seen oto ñëw Touba. Bi ñu ñëwee, sama rakk jii di sëñ Mourtala moo ma woo, buy mindi laa fanaan. Mu ne ma sëñ bi boo gaaw ñëw, li nar a xew fii dana doy waar. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma waa Ndar am na ci ñu ci jot a ñëw, tàmbali nañ taal ay pono, yor ay ngànnaay ak yu kenn xamul. Man maa taal sama oto ñëw ba ci sama kër ci bi ci waadaan jóge guy mu dajale taalib yëpp. Ma ne leen li ma leen di digal lenn la, sëñ Muntaxa wax na ci man ab téléphone, képp ku bëgg a yëkkati wenn ay jëmale ko ci mbir mi, yaa ngi may tooñ te yaa ngi may indil loo xam ne du sama bëgg-bëgg. Ñu jóge Ndar, buñ fanaan ci dëkk bi, buñ fi yendu léegi nan dem.
Ñu jóge faneen tamit nan dem. Wóotiwuma xeex, wóotiwuma xuloo. Li Sëriñ Muntaxa bëgg ci dëkkam bi loolooy am. Bi ma leen yeewee ba pare Mbàkke, motul 30 minutes, ñu ne indiwaat nañ ñeenti camion, ñu songaat kër di xeex ak ñi ñu yóbbu woon, dóor leen ba gaañ leen ba damm leen. Man tey ku ma fekk may jàkkaarloog ñooña tey, sama gàcce la, ndax loola lu ci tilim dina dellu ci Sëñ Tuubaa, ndax ñii ànd ak ñun dinu guddil ak dinu bëccëg ak toll ñu fii ñu nu toll, bu doon suñ jëmma du am mukk ci këru àdduna, jëmmi Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon luy taaral Sëriñ Tuubaa ak di ko sagal ñoo ci war a jiitu. Sama kër lan ma fekk, tooñ ma, yàqal ma, def lu ko neex, waaye nag ba ma déggee sa kàddu rek Mbàkke, ci laa jël lépp maanaam teg ko ci suuf, toog di la déglu. Xamal ne tooñ nan ma, yàqal nan ma, waaye lu ci ñuru lu diis tamit sa jëmm ji doomu Mbàkke, su ma jàkkaarloog moom lépp woyof na. Loo ca wax wala nga def ko wala nga joxañ ko, mooy sama bët, mooy sama gët. Lii laa bëggoon rek nga déglu Mbàkke. Maa ngi tuub ci kàddu yi Mbàkke, di ko jéggalu ci kàddu yi.
Mbokk, yéen a ko déggandoo noonu. Waaw, mi ngi noonu. Yéen a leen jox seen bopp àdduna ak alaaxira. Fekk koo xamante ni jàngul, xamul àqu doomu aadama, nga jox ko sa bopp àdduna ak alaaxira. Jëlal kon kay lu ma def baax na.
Dellu na na meloon lépp noo ko ci digle nañ ko, te dañ ci ànd ak ñoom incha Allah. Loolu sa xel dal bu baax. Xëy na loolu doomu aadama rek ak seytaan, waaye loolu lépp na jeex rek te yem foofu. Waaye xam naa li leen ci naqari lépp rek, yéen loolu fekk nga lu ci loolu mboolem loolu ci naqari rek ak lu mën a doon rek ak lu ci loolu nag lu ko faj rek ci lañ ci nekkuñu ci lenn lu fas yéene nekk Sëñ Tuubaa lu faj loolu rek.
Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Njub lu ko waaye jëndee jar na ko. Xam nga ne lii ibaada du ko def. Yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa yi.